Waaw, yaakaar naa ni tuus baa ngi noonu, mais man bëggoon naa seetaanaat leneen ci tuus bi, ndaxte tuusu keroog bi Modou Lo tuus, tuus bu mu gëj a tuus la.
Gënoon naa
Est-ce que mus na ko tuus? Parce que keroog c'est le lutteur moo tuus. Modou Lo d'habitude ay tuusam bi muy bëreeg Eumeu Sène tuusu fa dara, daa ñëw rek lambar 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 lambar.
Wallaay ndeysaan.
Ama Baldé quoi, Ama bi wala?
Non, contre Ama fekkuma fi, seetaanuma tuus ba si je ne me trompe pas bi may dem di seetaan télé bi boobu tuus bi passé na.
Ah waaw.
Mais tuus bi yaakaar naa ne bi mu ko tuusee, ku xam làmb dafa mel ni indaale nañu seen victoire.
Tuus bi moo gën a ñande.
Babacar, wala yow ya daawoo suivre loolu yow en tant que arbitre?
Non, ñun duñ ko suivre en tant que arbitre.
Ouais.
Moo ñun moom ci géew bi la ñuy apprécier en fait l'état psychologique, physique, xam nga, moom la ñuy apprécier quoi.
Des lutteurs.
Donc déjà dina am benn aperçu su mbër bi ñëwee dugg ci enceinte bi. Première entrée ak ay cumikaayam. Te foofu gis nañu keroog un Modou Lo décidé.
Décidé.
Parce que daaw noonu def loolu, c'est-à-dire ñëw rek daw wër tour rek jël rendi kii bi.
Waaw. Rendi béjjën bi.
Béjjën bi.
Aha.
Xam nga, taxaw xool public bi. Donc foofu day am ay lu muy ay expression quoi.
Waaw, Baye Balla, dugg dugg Modou Lo ni ko Babacar waxee, wër géew bi, ñëw ba tim ay supporteram, yëkkati loxo yi, ar ñu boobu mu ñëwee ci làmb bi, est-ce que amul lu mu feeñal ci moom ci biir combat bi?
Ah bien sûr, boo xoolee bi ma ñëwee ci sa plateau, maa ngi lay wax ni Modou dama ko gis mu bàkku, dama ko gis mu teel a dugg si ci biir stade bi parce que xam na ni combat capital lay bëre. Ma gis ko mu teel a dugg si ci biir stade bi, préparé wu mystiquement. Ma xool Modou xam ni kii physiquement dafa pare ci combat bi. Bi ci des mooy Modou tuus, ma xool ko deful benn signe boo xamante ni day wane ni kii dafa tayal ci combat bi wala. Modou day tuus di gën a sawar.
Di gën a sawar.
Di tuus di gën a sawar. Ma ne mais attends, Modou Lo mii ma gis ta boobu temps Boy Niang dugg dafay dugg si ci combat bi rek, ci biir làmb ji rek Modou Lo di tuus. Comprendre nga, te loolu dafa am lu muy jouer ci bés. Dafa am lu muy jouer ci bés. Par rapport ak Boy Niang, mooy Boy Niang mooy mënoo am combat capital bu toll noonu ngay bëri titre roi des arènes.
Bu toll noonu.
Dëkk waajal la, nga dëkk Pikine, stade bi nekk Pikine. Modou Lo jógee Parcelle ñëw jiitu la ci biir stade bi.
Plus d'une heure de temps.
Xam nga.
Ëppul une heure de temps.
Su ma amee
Matul 2 heures de temps.
Waaw, jege na ko.
18 ba mi ngi dugg presque 18 heures 18 minutes yooyu.
Jege na ko ah. 18 heures 15. Et quart daal.
Laa leen fekk ci bunt bi, ma jox Kandji micro, ma ne ko mais heure bi ngeen dugg, est-ce que du leen indil handicap ci combat bi? Mi ne ma non, lii mënuñu indil handicap. Mais ma ne ko man sama xel ñaaw na trop ci heure bi ngeen dugg si ci biir stade bi. Parce que c'est pas normal ngay bëre titre roi des arènes, sa adversaire di la jiitu ci stade bi heure bii.
Te nga gën koo jege. Te 15 minutes lan la mayoon.
Nga gën ko jege. Te 15 minutes lan la bi ci des mooy nga war a tuus, ñu lay woo pendant 30 minutes, say géwal taxaw di la xaar. Ngay dem di préparer wu parce que temps bi la may ak heure bi nga dugg ci stade bi mënoo préparer wu carrément. Li nga fa war mystiquement.
Mystiquement. Yow préparation bi nga wax mystique la de.
Mystique la.
Mystique la de.
Parce que yow liñ lay woo lépp yaa ngi ci sa cumbukaay. Parce que presque taxaw nañ fa boo xoolee 30 minutes di xaar Boy Niang pour mu ñëw tuus. Comprendre nga? Sa adversaire def na li mu war a def lépp pare, presque taxaw ci digg enceinte bi di la xaar pendant 30 minutes naan pare na.
Waaw.
Loolu sax mën nañ ko concevoir parce que mbër yàgg naa tardé, mais moom tardé bi mu tardé dafa ëpp.
Dafa est-ce que Abou du loolu mooy manque de fraîcheur sax la war a indi ci Boy Niang?
C'est pas normal, bokk na ci.
Waaw, mais HBK man damay njëkk a wax Modou Lo sër yi mu ràngoo ñaari.
Waaw.
Xam nga nit ñi dañ naan moo tax làmb ji yaa ngi coow rek, nit ñi dañ naan Modou Lo deful mystique. Dañoo xam mystique làmb.
Loolu duñ ko wax parce que xam nañu ñun.
Waaw, xam nga si Ama Baldé yi nangam dañ koy xool. Ñaari sër la ràngoo. Bu weex ak bu ñuul. Pare xaw leen xaw ma nu ñu ko waxee kii leen.
Croisé.
Voilà, croisé. Ba pare nga xool tuus bi Modou Lo tuus sax mystique la.
Waaw.
Tuus bi mu tuus.
Mais tëggal nañ ko fa tëgg moo xam ne mosuñu ko fa tëggal.
Moom laa la wax, da nga mës a gis mu ñu tëggal ko tëgg boobu.
Déedéet, déedéet.
Mësuñu koo tëggal. Donc yooyu yëpp ba pare gis nga HBK moo leen doon wax soo man du ma dugg si retard bi, peut-être tonton mooy gën a wax li tax lu ko waral, mais en tout cas
Est-ce que tuus bi mën après bu Abu paree nga ubbi son bi ñu dégluwaat kii tuus bi?
mënul doon avantage, handicap rek la mën a doon si mbër. Mooy heure bi mu ñëwee.
Handicap rek. Waaye
Li ko waral nag ah tonton dina si yow peut-être moom ñoom ñi ko ngemb dar ko ñoom ñoo gën a xam li tax, mais daal handicap la.
waaw.
Parce que temps bi muy ñëw di moo di koy lu war la tuusal pareego boobu Modou Lo presque pare na.
Pare na. Ba summeeku.
Waaw, Modou Lo pare na. Donc yooyu yëpp defe naa ci préparation combat da cee am solo. Am na solo, waaw.
Waaw, Jackson. Jackson, yow retard bi Boy Niang def ak Modou Lo jëkk koo pare, est-ce que loolu mën na indi problème ci biir combat bi?
Waaw, mbër moom saa bu retardé rek, xam nga doo am conscience normale quoi. Parce que yaa ngi yàkkamti indi lii gaaw, indi lii, comprendre nga? Loolu sa adversaire bu la njëkkee pare day am avantage si loolu noonu. Man chaque jour damay bëgg da njëkk a pare sama adversaire. Parce que boo paree xaar di nga mën observer, di nga xool kii fa laa ko war a mën a jaar, nan laa war a bëre moom. Di nga am conscience tranquille quoi, par rapport koo xam ne pareegul. Pareegul comme genre Babacar, gaawal gaawal, temps bi jeex na, xam nga arbitre bi du la may jàmm. Léegi doo conscience normal. Loolu si yii du may dara, Babacar du may dara.
Ah, moom dina leen di sonal. Mais mbër bu fi ñëw wax ko quoi.
Su may dugg sax ba koy xool, ba koy bàyyi xel, dama bàyyi mu xool ma. Wala loolu day am handicap ci loolu noonu quoi.
Waay.
Ngay
Waay, yow noo gisee Modou Lo bi nga dugg see ci lam, gis ko mu tuus, nga xool ko yow en tant que lutteur, nga xool ñaari mbër yi?
Non, man moom dew moon làmb ji quoi, mais ba mu simee ko da nga xam ne kii entraîné na ko te entraînement rek moo wóor. Waaw, nga xam ne kii dafa entraîné, dafa pare. Moom boo paree moom, même bu la joxul gàllaaj sax, yow da nga xam ne pare nga.
Mais ci wàllu maas, bi nu taxee dafa mel ni Boy Niang moo ëpp maas Modou Lo.
Mais masse ak doole bokkul. Mais yaram bu ñu simee ko rek, boo liiree di nga xam ne kii nii ëppul doole kii. Lu nit ñi naan dijj dëgg ko gën. Mais boo ñaar tamit entraîné na, wax dëgg Yàlla. Bëgg na combat bi, entraîné bu baax.
Entraîné na de. Ah oui, parce que dama ko xool, mais dafa entraîné.
Oui. Non, entraîné na. Mais Modou Lo, xam nga combat entraînement continué la def, dafa jóge si Ama Baldé continué. Da ngay motali rek.
Waaw, du forcé de.
Du forcé, non, du forcé.
Forcé wul.
Xam nga bu parewul mooy forcé ba mu am ay blessure wala nga am ay tooy affaire yooyu noonu. Mais boo paree, waaw, boo paree loo ko jox te li may wax sa jour rek, lu père wax rek.
Waaw, nga dem ba tooy.
Contact dafa baax si mbër. Man sama combat man a sox contact naa 3 mois. Dama lay contact sax sama course naa man ay non da ngay jeex, ma ne man jeex. Te Modou Lo day contact, Modou Lo day pare booy yi ànd ak ñoom di entraînement, xam nga. Booy da am combat bi ànd ak ñoom di contact, te loolu luur bu ko def yombatul léegi nii. Luur bi
Mais ci moromam yi.
Ci tuuti borom bi ñi ñu woowee
moroom, waaw, di contact, di simeeku, di contact.
Moromam yi kenn de ah.
VIP, ñi ñu woowee VIP mooy
VIP
Ñi ñuy wooyee VIP.
li tonton bu kii doon wax sànq rek, en général ñi siy daj coono boobu
waaw.
Coono boobu.
Coono yombatul, coono contact.
ba bëreetul de.
Coono la laaj de.
Oui.
Bëreetul de.
Mën naa ci ñëw.
Waaw, Mansour, Mansour,
Boo jox ma pare ma ñëw
Bàyyi
Mansour, Mansour.
balaa.
ko mu dem.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Non, non, yow yaay ñëw, yow yaay ñëw. Yow yaay ñëw ci li ma lay laaj mooy tuus bi Modou wala yow tuus bi fekku la fa?
Merci beaucoup. Jërëjëf Bécaye. Man li may wax lu neex la. Non, tous man.
Fadam ci boppam moo sonal père.
Tuusu Modou Lo.
Tous Modou Lo. Maa ngi taxaw. Man 3 heures ci làmb jël ma fekk.
Ah, ah, d'accord.
3 heures ci làmb jël ma fekk, Bécaye. Man làmb, même bu fekkee ni sax mbër mi ànduma moom te mu doon làmb jur damay teel a ñëw.
Da ngay teel a ñëw xool làmb ji.
Ndax man damay bëgg a fekk lépp. Loolu man noonu laay dundee. Ca Demba Diop ba fi ñu nekk nii. Man làmb moo ma ñor. Ak nu làmb ji mën a toll. Yëngalu ma. Kiyaay yi ma doon yuuxu ci biir làmb ji def ay manière ak yooyu yëpp, dama doon gëmloo boo ñaari na ko war a daanu. Ndax mbër boo ànd moom da nga koy taal. Gëmloo ko ni tey boo daanoo ñu bari danañ dee. Baxloo ko ba mu bax. Man loolu laa gëm. Ca Pape Diop Baston ba léegi maa ngi ànd ak mbër. Ay junniy combat laa fekkee. Benn combat dérangé wu ma. Amatul làmb ju rëy ci man. Encaissé naa ku fu ne ci àdduna, sama mbër damm na fu ne. Lu métti ne daj naa ko ci làmb. Jàpp raison yi fu ma ci bëriwul amul. Kees, Kaolack, Mbuur, Mbuur, Kaolack, stade Lamine Gueye, stade de Mbour, Kees, foofu yëpp bëri naa ko.
Bëri nga ko.
Dama ni Bécaye, boo daanoo rek critique bëri. Booy boo nga entraîné ba toll ni ñeey ànde ñaande, bu ñu la trompé daan la rek critique bëri. Ku nekk dina génn xam-xam teg.
Waaw.
Man 2 mois laa fi def di fekkee Boy Niang muy entraîné. Baay bi ci boppam moo njëkk a ñàkk yërmande ci Boy Niang.
Baayam de.
Waaw, baay bi moo njëkk a ñàkk yërmande ci Boy Niang, te baay bi Boy Niang ñi mawul baay bi.
Waaw. Moo yey.
Bu waxee da ko naan amoo loo wax, da ñoo waaw.
Yërëmal sa yaay te ragal sa baay.
Boo waxee da ko naan amoo looy wax, ñun doo ñu jàngal làmb, da ñoo fekk ñu làmb mu ñu bëri ba sonn. Fi ñu àggul la ñu bëgg nga àgg fa. Yaakaar naa àgg na fa nag.
Waaw, ak weesu na ko.
Ñun bëriwuñu roi des arènes. Bi ñuy bëri ci làmb ji roi des arènes moo doon ñoom Manga 2.
Déedéet. Waaw waaw.
Boy Niang bëri na roi des arènes ak âge bi mu yor.
Ak as bi mu yor.
Te dara taxul mu bëri roi des arènes, moo tax dafa daan roi des arènes.
Waaw.
Ex roi des arènes. Balla Gaye la daan. Balla Gaye daan Modou Lo. Modou Lo yor misère bu mitti ci làmb boo xamee si Balla Gaye deux fois yi mu ko daan. Jàppale moom ku daan Balla Gaye dalaa war a humilier daan la pour wan Balla Gaye ni ko mënoo ma. Ci foofu la toll, ci loolu rek la ne. Moo tax mu jël Boy Niang. Benn.
Boy Niang, lenn rek lañ ma mën a waxal ci Boy Niang, man nangu ko, mooy gudde na.
Waaw.
Ñëw ci làmb ji.
Yow bi nga toogee ñëwunu woo nga leen.
Man am naa leneen lu ma mën a wax man.
Waa, xaaral mu pare.
Lu la neex rek waxal, man Fadam làmb ji jeex na. Loo wax fii rek nag may fekk Fadam, man bi may bëri bëri woo. Te li ma def ci làmb defoo ko. Barka Alaaji Malick Si, damaa bëri ba siri ngara. Amoo lenn loo may indi ci làmb lu ma jaaxal. Barka Alaaji Malick.
Après nga wax nu lan mooy Serigne Ngara.
Siri ngara mooy maanaam ku bëre ba mel ni géej gi.
Et attends, sama pooj bi bu ko dal.
Baal baal ba.
Ah, guddal fan waay.
Sama papa danaan def bu ma toogee ak nit di wax ak moom, mun la puusal sa pooj. Dana la commencé ba nga daw.
Oui ma.
Gambie. Soo fa demee, da ngay gis téeméeri sawru baa.
Waaw.
Joolaa yi fii, soose yi fii, pël firnde yi fii.
Nga ñëw dugg seen biir.
24 kilomètres ngay toll dégg sawru baa yi dal. Làmb ji fees dell ba raase. Boo dugg ci biir làmb ji koo xool da nga naan maa ko mën. Dañoo bëri ba weng ñii def nii weng. Koo ci ni carfal boo ko téyee dalay naawal ca kaw. Wallaahi barkent bi. Man gis naa ay champion yu nekkoon fii.
Dem fa.
Champion yu mag laa wax de. Yuy toj Sénégal.
Waaw.
Di yor ay millions. Wàcc nañ fa ñu foyee leen daan leen samedi te làmb yooyu foofu da ngay bëre samedi benn combat, ñaari combat samedi.
Dimanche.
Dimanche nga bëre ñaari combat pour ñu wax ne yaa man.
Kon am na ñu làqatu dem fa ñu daan leen.
Laay laa gis naa fa ponkal champion bu mag boo xam ne si dañ ko busulu. Dafa daw di songu ñu tël ko fël ko mu romb ñu téye ko taatu yëkkati ko juutal ko.
Mais kenn du wax loolu.
Bi ñu ko dóoree xoolal bi ñu ko dóoree ci suuf bopp bi dafa direeku wa nel bi yëpp bopp bi dafa watu. Watu la def. Gis naa foofu champion bu mag boo xam ne du ma tudd tur nag, champion bu mag boo xam ne si dañ ko faa lippi.
Lippi.
Tëgg ko boot ba toog ci ko fan champion bu bëri doole fii Sénégal ah.
Te daan ràññee fii.
Waaw.
Te am Gajan jagan xaw.
Tëgg ko ba boot. Samedi lañ ko daan ñaari jël ci guddi gi la dem jël gaal xaaru firi bi ci guddi gi la jël gaal.
Mais as bi ñu demee Gambie, président bi wax na la ko turu kooku waaye jarul wax.
Gajan.
Du ma tudd turam ndax dafa nekkoon ay champion fa nekkoon. Yaa Kasinko. Yaa Malboro.
Malboro ndeysaan.
May Saba.
E Badian nag Badian.
Non mais ma ma ñëw.
Kii.
Makanaki. Yaa ngi dégg.
Makanaki.
Kasinko. Dama ne bàyyi ma rek ma ñëw, bàyyi ma rek ma ñëw Bécaye. Jalan Bukari Demba.
Jalan laay wax.
Jalan Bukari Demba. Jo Matar Jeeju. Ñi ma lay wax ni kenn du leen laal. Ñooñu ma lay wax ni boo téyee seen gém da ngay mel ni courant la maas ndax ay mankaane.
Waaw.
Mais as kii li muy wax nii.
Am na de.
Yàlla may na ma benn chance benn jour. Ma dem benn làmb ju amoon Passy. Boobu maa ngi ci daara ji nekkoon Passy daara ja. Bi ma demee Passy fa laa njëkk a gisee Malboro ak Kelere ak Tampo Ndaw ak Yamou Sarr.
Tampo Ndaw dëgg la.
Tampo fa laa njëkk a gisee.
Dëgg na Africa Noir.
Africa Noir fa laa njëkk Fa laa njëkk a gisee.
Africa Noir.
Fa laa
Moo wax la ni la préparé nañ suñu combat intensivement. Teg nañ ko ci yoon. Wax dëgg Yàlla.
Mais da ngeen a perturbé wu bi ngeen duggee ci stade bi.
Perturbé amu fa. Gis nga. Soo meebee dara ñëwee ko ci biir làmb la nga meeb ka ngay bëreel meeboo na ko ba toog saa yooyu ñëwee ci loolu da ngay échec.
Waaw.
Boo ñaa combat bi yëpp li ko yàq mooy cong ma.
Cong Pape ñu xool tuusu Boy Niang ñëwaat. Bu dee mën na ne waat ñu ñëwaat parce que dañuy duggagunu ci combat bi.
Merci beaucoup.
Ci avant combat bi la ñu nekk.
Kon jeex na.
Parce
Jërëjëf. Jërëjëf président, yaakaar naa ni di nga am kàddu yoo ci sànni ndaxte tey premier journée la.
Ci le premier janvier yi di ñaan sunu borom lii.
Ah, teel a ñëw làmb dafa am avantage ci mbër.
Waaw.
Li tax mu teel a am avantage ci mbër, Boy Niang mu ngi répété tout.
Ah.
Mais Modou Lo mu ngi takk ngemb pour dugg ci géew.
Dugg ci biir géew. Waaw, mais na nga jàpp ni tuus tamit ñaaru échauffement la.
Daal échauffement la kon tey jii Boy Niang bu tuusee rek mën nañoo wax day ñëw ci géew bi en direct ci géew bi.
la.
Defar ay pour en attendant Boy Niang di tuus. Waaw, dalal Assane Ndiaye le grand promoteur.